Bismillah, barke borom Tuubaa. Alfulkul masxuun, Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu da koo fonkoon lool. Mas naa wax Abdul Xaadir: yow mi dàq ñépp ab néeg, takkalal fulku ab néeg. Cheikh Faati Tàkko, yow mi dàq ñépp ab lal, wutal ko ab lal. Majji, wutal ko gaal, yow mi dàq ñépp gaal. Saaxuur, wutal ko kër, yow mi dàq ñépp kër. Madugay Jafiira, wutal ko jafiira, yow mi dàq ñépp jafiira. Ba lépp noppee, sëriñ bi teg alfulkul masxuun ca kaw lal ba, daa di toog fi suuf. Wér na lool. Sëriñ bi jëfinam wi, li mu ñuy leeral mooy li mu wax ne mbind mi ay jëmm lañu. Boo gisee alfulkul masxuun, Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu fonk ko, mooy nee na xare yonent bi salallaahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallam daa am bu ci desoon boo xam ne moo ko mottali. Mel na ne li tee kéeféer not ci kaw suuf si mooy alfulkul masxuun. Kon war na bépp murit mu am ko te di ko warmaal. Su ko defee wàllu jàng ko nag, man li ma ciy wax mooy la Sëriñ Saalihu daan wax radiallahu taala anhu. Loola mooy ku ko man del jàng ci xasida yi mu def ngir sant Yàlla subhaanahu wa taala ginnaaw xare boobu. Sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaara lahoo nee na: alxuruufu zuruuf, araf wu nekk la nga ca namm ba nga koy bind moo cay nekk ak nu mu mën a mel ak ci lu mu mën a jëm. Innamal amaalu binniyaati. Sëriñ bi nag bi muy bind xasida yooyee ca géej ga, ak nammeelam mooy xeex ak kéeféer ba mu daanu ak yéeféer yi. Loola itam ba mu ko nammee di ko def sax ca dàkk, mujj na sunu borom subhaanahu wa taala fekk ko ca lool, notal ko kéeféer ak mboolem yéeféer yi, ba may ko bu bàyyiwul mbind yi yéeféer yépp faatu ca kanamam, mu daldi leen jéggal. Law annani lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil itaaba lamaata bil wabaa'i kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilaahi algaafiri, laakin afawtu an jamii nnaasi li wajhi baaqin muhlikin xannaasi. Su ko defee, ndegem sëriñ bi loola moo doonoon pas-pasam ba mu koy bind, yaakaar naa ku koy jàng itam du ñàkk luy ñëwaat ca yooyee. Moo tax li ma yaakaar ne moo gën ci am murit mooy santale sëriñ bi ci xasiday sant yi: tubtu lahu min gayri shukrin alana wa qaada li minhu taala walana, falihab shukuran dha mukuusin maa alburi, aqulu wa qasdi shukru fi duuri azmuna, habli dawaama shukri lil jinaani bir ruuxi wal jasadi wal janaani, wallahu alam. Bismillah, barke borom Tuubaa.